Waaw, ñun suñu jigéen itam ci suñu coono bi moom la ñu doon yoree kii comme Ibrahima mooy suñu doom bi. Waaw, moom daa mën a xam ne affaire jigéen nu mu mel. Jigéen ñi, ñun waa Casamance dañuy sonn. Waaw, dañuy sonn, dañuy bëgg a tam, dañu bëgg a yëngatu tam pour ñu mun a am lu ñu war a defar suñu waa kër yi, parce que da nga yore sa jaboot ba pare, doo xam lan nga koy jox. Waaye bu nit ñi bu ñu amee beneen formation bi nga xam ne moom mun nañ ko yëngatu, ñu mun a jëfandiku ci suñu doom yi, ñun tam bëgg nañ ko. Moo tax Ibrahima daal ku laabir la, Ibrahima ku baax la, ku jara sant, ku jara gërëm, ku jara def lépp. Suñu moom moo bu dul Yàlla, moom Ibrahima mooy suñu yëpp. Waaw, xale bu nga xam ne bu yaru la, liggéey. Waaw, ñun jigéen Casamance xamuñu deneen bu dul liggéey. Waaw, bu ñu amee dinañ liggéey de. Waaw, bu ñu amee ku ñuy dimbale ñu dinañ liggéey. Moo tax ñu jaar ci gannaaw Ibrahima bi nga xam ne moom xam na affaire jigéen ñi ni ñu sonnee. Waaw, xale bi di moom kenn mënu ko fay.
Li tax ma engagé wu, parce que pour le rappeler, bii mooy troisième édition bi nga xam ne maa ngi koy parrainé. Donc commencé nañu ci zéro ba tey ñu ngi tollu niveau bi. Donc nga xam ni acceptation bi ma def permettre na femmes yi mun a am une vision dans le développement socio-économique, une vision de s'organiser, parce que grâce à ça moo leen permettre tey di daje, di waxtaan, di diisoo ci wàllum développement. Donc man bu ma ñëwee, dam leen di essayer renforcer, jéem leen organiser, jéem leen orienter ci domaine bi nga xam ne le président de la République Macky Sall ci la nekk di woo jigéen ñi ak ndaw ñi ci politique de ci programme moom bi nga xam ne moom mooy PSE.